Waaw, mais fi mu jugee damaa rus Demba Gisee foofu damay tëb, foofu dama koy tëb. Mais yaa ni woon maamu Mami Diallo, li tax Mami Diallo am kersa ba daanu ba buy live sax 200 personnes du ko am. Mami Diallo yaa ko toroxal ba mu génn réew mi. Mami Diallo dafa xewoon ni yow, fu ñu la woo ci télé bi woo ko. Dinaa ñëw ci mama, def leen ndànk rek. Mami Diallo dafa xewoon ni yow, fu ñu la woo woo ko. Tey jii Mami Diallo benn rajo invité wu ko, ndax yaa yàq Mami Diallo, yaa toroxal Mami Diallo, yaa xas Mami Diallo ci diggu réew mi. Te Mami doomi gor la. Man Mami sama waay la de. Man Mami Diallo dama ko nawloo, dafa diñ te Mami xamul lu ñaaw. Lu ko may lu ko waay mën a waxal, Mami Diallo mosu fee xas as gor ba mu génn àdduna. Maam Ndiaye Savon jéegi ci réew mi yëpp yaa ci gën a baax, waaye yaa fi saaga, xas fi Eva Solution ci ñaawaay ba mu génn àdduna. Yaa xas Olita, toroxal ko, dàq ko sa bitik, yàq Olita, dàq ko ba Olita naan day seet ay rab la mujj am. Nee na moom day seet léegi tani gi la ne, tani gaa ngi nii yaa ko laal. Boo xëyee ku ñuul ki, ku dijj ki, moytul ma sa wujju piccorgo bi, yooyu lay liggéey léegi. Mami yow toroxal nga ñëpp maam, man maa ci desoon. Man de doo ma toroxal man. Yaa yor sa contact daal naan kuy kamaj comme nii maam daal nii lay def. Waaw, bu ko soo ko neexee lu ko wax, lu soo ko wax arrangé ko. Maam ne nii xoolal, nii xoolal taal. Bu ko arrangé wul maam fay lampa yi, bàyyi ma mën ci lëndëm gi. Man borom làmmiñ laa de. Maam Ndiaye Savon borom làmmiñ laa de. Borom làmmiñ kenn du ko sosol ci réew mi. Waaw, xam nga yow benn wax bu ndaw nga wax rek, man ma toog di ci détail, di ci détail, di la fàttali sa démb, di ci détail te saagawuma la, xasuma la. Mais li ma lay waxal, sénégalais yi xam nañ ni dëgg la, dëgg bu wér la. Waaw, man de li may bon bon yëpp, bu ma demoon màkk du ma fa nekk naan damay tux cigarette. Man dinaa dem màkk, man di aji màkk, jàpp kaaba gi di ko xëcc, di ko ñoddi. Yow maam, yow xamoon naa ni nii lay demee rek. Yàlla na nga wér ak jàmm nag, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla delloog sa sago, waaye ànd toog sa sago. Yow mi dem ba màkkatal mu karama, tiim kaaba gi, ñaanoo fa Yàlla dara, nga gàdd sa Malboro, yéeg ci kaw étage bi, tiim montru kaaba gi, di muqi say Malboro. Yaa fi gën nag, waaye yaa ko fi def. Maam Ndiaye Savon, yaa dem ba màkk di fa tux cigarette. Loolu histoire bu dootul fay la ci àddina. Bàyyil ma concentré wu ci maman vulgaire, parce que am na yu ma bëgg a leeral. Bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa amoore, damaa juum, damaa juum. Léegi reculé naa, reculé. Xanaa xamuloo, gis nga montar, ah montar boo ko bëggee régler, ah da nga ciy def batterie. Waaw.
Waaw, mais bàyyi mu sedd.
Waaw.
Ci keneen nga bay Mame Ndiaye Savon ngi leen dafa feebar, yërëm ko yow tamit.
Moo tax saagawuma ko, xasuma ko, dama koy wax li mu fi def rek.
Waaw, mais jàllal rek ci keneen bu nga bay ko, waaye bàyyi ko.
Waa kan moo waxoon maame Mami Diallo daa sàcc Màkka, ñu dóor ko ba mu dee? Mami Diallo du doomu gor.
Bu sulliwaat ay problème Mame Ndiaye Savon instant mi ngi.
Maamam Moussa Diop, gis nga Moussa Diop, maami Mami Diallo ak sama maam benn la, ñoo bokk sa
Je t'aime chérie, woo ma appel vidéo chérie, fais sa live.
Fayuma cottu ndeyam.
Mon cœur, fais sa live s'il te plaît. Mon amour.
Ku mu duulal lay wër ak ku mu utal kaa. Ah, mon amour, man damaa masa am mon amour bu man xoolal, man bu ma la noboo, bu ma la nobee sax nga dugg fi naan ma ay mon amour, sama fase la. Waaw, mon amour fii lañ koy waxee. Dundu Maam Ndiaye sama ñoom ñi ànd ak Maam Ndiaye yëpp nii la ñu mel, dañuy wanewu. Waaw, lii moo tax manuma laa nopp. Ah, mon amour, dama laa mas a wax mon amour. Soof maa la coupé, duma la jël, damay live. Bàyyi naa Maam Ndiaye Savon, wax naa la ko, waxutuma ci maam, saagawuma ko, xasuma ko, mais jarul appel yu bëri. Anita, arrêtel quoi. Ma jublu ci Lala Kessou. Lala Kessou, waa kër Maam Ndiaye dañoo sonn ci samay dëgg yi may teg maam. Léegi nag damay jublu ci yow tuuti, parce que yow yaay seule influenceuse bu ne ci réew mi mësuñoo dégg nga saaga ya ma xool. Non, masul saaga kay, tëkku woon na fi, menacé na fi nit. Maman Vulgaire da doon menacé nit ñi, Man waxal nit ñi di leen menacer, mais moom gëw ma ni mas na saaga de. Non, non, moom la ñëpp di saaga ndeysaan, Maman Vulgaire ñëpp di ko saaga ndey, moom mësul fayu, mësul fayu. Parce que xam ngeen lu tax? Bokkul ak maam. Maam lu ne ci xol bi da koy génnee. Maam bu la meree dala koy wax. Jikko boobu laa bëggee maam. Maam foowul, dafa direct, maanaam dafa jub nii xooj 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 xooj. Maam moo amul yikki yikki, maanaam jàdd jàdd nii. Maam bu la bëggulee da lay wax bëgguma la. Boo ko tooñee mu la danga maa tooñ. Bu la merewee du la ko nëbb, da la koy wax. Même ba muy wér, waxuma laak nag ba mu dofee. Waaye Maman Vulgaire mooy ño genre xarit yooyu nga xamante ni dañuy ànd ak yow, duñu la bëgg, di la siiñ, ah, di la siiñ bëñ, te xoolal bu ñu wéetee di la jam paak. Mën na laa mere di ànd ak yow, loo leen def ñun la baax na, loo leen def ñun la baax na. Du gisoo ni mu def Awus Kiti? Da ko woo ba mu ñëw toroxal ko. Dafa woo Awus ba mu ñëw toroxal ko. Te waxoon naa ko sama ex amoore, yow bi ñuy génn ma ak yow Awus Kiti, lépp loo xamante ni daan naa la ko digal nga nekk ci, li ma lay tere nga nekk ci di ko bàyyi. Jamono jooju Yàlla defal na la jàmm, ngay am succès, di am ndam. Yaa ngi am ndam gaa, waaye gàcce gi la Maman Vulgaire teg. Yow mënoo génn nga teg sa kaamil Alxuraan nga waat ni man Soko waxuma la ko woon. Man du ma nitu kese. Barki salaatu ala nabi. Awus, bu dee yaa ngi may dégg, man nga woote fii. Neewoon naa la Maman Vulgaire mi ngay topp di saaga Maam Ndiaye Savon jaru ko, parce que puubu maam moo gën Maman Vulgaire. Puubam, puubam. C'est pas parce que maam daf ma wax lu ma naqari tey, gërëm doomu gor yépp boolewu ma ci, waaye maam lu ko booy mën a waxal, maanaam nit ñu sincère yooyu dañuy gaaw a mer, ñooñu duñu la téel dara. Mais Maman Vulgaire rancunier la, mën nay xola mën nga ko def lu ko gën a naqari, mu denc ko ci xolam, di la ko xoolee ba pare xool di la yàq ci ginnaaw. Bu ngeen seetloo xuloom ak Maam Ndiaye Savon, maam dafa sincère jëmale ci Maman Vulgaire, waaye Maman Vulgaire dafa foo jëmale ci Maam Ndiaye Savon, jaaree ko ci wiiri wiiri jaari ndaar yi. Ñëpp xam nañ ni mama masul génn saaga Maam Ndiaye, waaye ñiy saaga Maam Ndiaye, ñoom Mimi ak ñoom ñu bon ñooñu, kooku live ba génnee data boppam teg ko ci réew mi, live ba génnee sa lëfal bopp, damaa jommi sax, ñun dama jaaxle. Kooku noonu Mimi mi live ba génnee datam ak ñoom awuskiti ñu doon saaga Maam Ndiaye Savon. Maman Vulgaire li leen di wane dafa foo. Képp kuy yàq Maam Ndiaye day dem foofu di la dooleel, day dugg sa live di la appuyer, di la soutenir. Bi awuskiti génnee data asafurla awra yaayu maam, disons, te loolu sax ay montage la. Man loolu laa gëm, gëw ma ni c'est original, parce que way juru jàmbur bokkul ci xeex. Gis ngeen bi Maam Ndiaye Savon nekkee ci ay tolof tolof, awuskiti génnee awra yaayam ja, Maman Vulgaire li ni wane dafa soxor, daa dugg ci live awus ne ko biisu biisu ba wër àdduna, coow lu rëy. Loolu ñaawalaate la, moom yooyu lay def, jukkoy dëmm la yor. Man Maam Ndiaye moo ma gënal, moo ma gënal téeméeri yoon Maman Vulgaire. Waaye tey mama li muy def ci suuf la koy def. Maam Ndiaye li muy def du ko denc ci xol bi, day jàkkaarloog yow wax la ko. Gisu leen tey bi ma duggee laay fam, dafa ne ma Soko bëgg naa la trop, waaye yow da ngay jekki saa di am yooyu def. Loolu moo ma naqari. Waaw, loolu moo waxal noonu moo ma naqari, parce que xam na ni man nit ku baax laa, mais peut-être wax naa ko benn dëgg, dëgg bi metti ko. Maam jàkkaarloog man ci sincérité, wan ma ni ma dama la mere, daf ma ko wan. Moo tax mu remercier ñëpp, remercier wu ma. Xëy na peut-être dëgg bi ma ko wax moo metti, dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu, dama ko koy nangul. Comprendre du tax nag may saaga yaayam wala ma teg ko fii di ko xas, di ko waxal lu ñaaw. Déedéet, du ma ko def, parce que maam nit ku gore la. Li lay wane nit ku gore la, moom boo koy jàppale di ko soutenir, da lay tudd, di la sagal, di la woo ci boppam, di la wax lu baax, di la def lu baax. Boo àndeek Maam Ndiaye doo stressé, waaye boo àndeek Lala Kesu, kanamam gi ñaaw na ñaaw goo xamante ni ay bëñam rek dafa ñaaw comme bëñu Mami Diallo ya nekk Thiès. Bu siiñee rek nga gis bëñu rato. Maman Vulgaire Ñuul na, ñaaw na, neexu la bëgg. Maam Njaay nag gis bëgg la moom, gis bëgg. Te loolu Yàllaa koy def ci jaam. Gis bëgg de Yàllaa koy def ci jaam. Neex nit ñi, neex nit ñi nii du lu ñuy forcer. Maam Njaay ba mu jàkkaarloowee ak Wally Seck, Bigi ñëwul ci noppam naan kaan kii mooy Maam Njaay. Maam Njaay kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax am na jom. Bu tukki jotee tukki na, ñibbi jot mu ñibbi. Du bandi, du wëyu, du fàqmaan. Yaa ngi dégg? Yow nag yaa tudd Mama Vulgaire, yaay bandi bi, bandi bi kenn détecté wul, bandi bi mën a làqatu, bandi bi foo bi, bandi bi nga xamante ni dalay lekk ba nga jeex te say mbokk du ñu gis fu mu la dóoree loxo. Maanaam mama, yéen mënu leen ko comprendre. Gis ngeen geste bi mu def Awoush Kitty. Man su ma doon Awoush Kitty, dama lay bàyyi àdduna ak àllaaxira, dootuma wax ci yow lu baax ba àddinay tukki. Billaahi, da nga toroxal Awoush, da nga tuutal Awoush ndax alalu àdduna. Te pourtant Awoush Kitty lebalu la lii. Yow Rox day reetaan, Rox am na ndam ci kaw Awoush, am na ndam di. Waaw, ñoom kay ani tëmbal ak ñoom ñëpp. Waaw, pul rek ñëpp am ndam ci kaw Awoush tey, parce que yow yaa mënul sa nit. Yow Awoush xeexal la guddi, xeexal la bëccëg. Élément bi gën a dofloo Maam Ndiaye Savon nii ba muy waxtu di summeeku, Awoush a ko def, parce que moo génnee awra way juuram, affaire bi déstabiliser ko. Te loolu yëpp boo gisee Awoush def ko, yow Mama Vulgaire lu la neex la doon wut, parce que booba temps Maam Ndiaye kenn mënut a xuloo ak moom. Yow bu doon yow ak yow rek la, Maam Ndiaye dalay lekk, mais Awoush a ñëw dégager loolu. Yow kañ nga xam Ranz Yango? Ba ngay xam Awoush da nga xam Ranz. Ranz sama xarit la nag et je l'aime fort, sama nit la, dañuy waxtaan, nit ku baax la Ranz. Meruma ci loolu, sama yoon da cee nekkul. Yéenu neen seen équipe boobu da ngeen a foo, seen patron foo, moo tax da ngeen di worante seen biir. Waaw, ñun waa Maam Ndiaye Savon nag bëñ weex na, waaye maanaam deret ko lal. Mën nga gaañ gémmiñ sax day wax ba mu yàgg mu màtt làmmiñ. Waaw, dinañu jote nii, mais duñu bàyyante, duñu defante lu ñaaw. Comprendre nga? Waaw, parce que dañu sincère, duñu ànd ak yow mere la di la ko nëbb. Yow nawloo woo Awoush, da nga ko xeeb parce que da nga ko jàppee saagakat. Yow rus nga dem ba Dubaay, yow taxaw ak Awoush, da nga ko rus. Loolu jombale nga ko sa bopp. Nit nag su may ànd ak yow nga xeeb ma, ma xam sama bopp. Awoush moo la gën a jongo ma, Awoush moo la gën a rafet, Awoush moo la gën a taaru. Barki Alxuraanu Karim, ay weenam a gën a pome say ween, ay taatam moo gën a ondile sa yos. Yow Mama Vulgaire, Awoush bu xeebul photo woog yow, yow looy xeebee Awoush Kitty? Loo koy xeebee? Sama ex amoureux la, waaye diggante bi dafa neexoon nag, wax dëgg Yàlla nag. Te dangaa toroxal sama ex, damay génn man bokku maag sa ex bi de, génn di la yàq, yaa ko mérito. Yow Mama Vulgaire, Awoush Kitty lan nga koy xeebee? Koo xamante ni bi président Macky Sall nekkee ci gouvernement bi, doon président intercontinental ci Sénégal, un peuple un but une foi, dafa taxaw dem ba Dubaï dajeeg Awoush Kitty. Photo yaa ngi fi, xanaa duggoo ci page Awoush nga xool photo yi. Awoush dafa def sacrifice di la geeral, yow nga toroxal ko ci devant ñi mu jàppee ay noonam, ñi mu jàppee adversaire am. Ñëpp ko reetaan Awoush jamono ji, ñëpp ko reetaan parce que yow yaa tax kenn ñëpp ree Awoush. Nga dem ci Ranz Yango toog, newoo sax Ranz jotaay bi balaa moo gënoon neex Awoush ñëw fekkee lii. Loolu rek bu ko Awoush déggoon ci noppam, xol bi dana sedd. Waaye nga dem ba Dubaay, Dubaay jigéen ju nekk Dubaay Awoush Kitty ay naan sama waa tima ngi.